Jërë ngeen jëf mbokk internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci seen xibaaru Actunet. Comme ni ñu amee habitude di ci ñëw ak yéen saa su nekk, tey nag wàllum politique la ñu daal di fësal ci xët yu njëkk yi. Ba ca jiitu nag bokk na ci Bougane Gueye Dany mi nekk en désaccord ak yeneen opposants yi, ginnaaw ba ñu taxawalee benn coalition ànd Yewwi Askan Bi ba pare nag daal di koy jox ay couleur yoo xamante ni Bougane Gueye Dany àndu ci benn yoon, non seulement ci nom bi waaye tamit ci seen logo bi ak seen li nga xamante ni moom moo koy daal di représenté. Ba ñu njëkk a fësal loolu ci kanamu taskatu xibaar yi, Bougane Gueye Dany meroon na ba daal di jóg, kii nii di Barthélémy Dias daal di koy dabi, ñeneen ak ñeneen wax ak moom ba mu daal di dellu si waat. Am na loo xamante ni signé woon na ko, mais am na loo xamante ni tamit signé wu ko. Démb nag la daal di fësal officiellement que ni day daal di génn ci coalition Yewwi Askan Bi, ndax d'accordul benn yoon ci li nga xamante ni moom la ñu tëral ngir démarrer ko. Kii nii di Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko nag nee nañu du ñu dem benn yoon di ko neexal. Bu fekkante ni dafa bëgg a dem, na dem yoonam, waaye pariwuñu benn yoon pour céder ci caprice yi nga xamante ni moom la Bougane Gueye Dany di def seen kanam depuis ñu taxawal coalition bi ba suñu joon Yàlla tey. Ba tey ci coowal Bougane Gueye Dany ak réaction bi mu am ci seen coalition bu bees bi, looloo waral kii ni di Lansana Badji Sakho daal di yëkkati ay kàddoom di ko tàkkale sévèrement nag, di ko yëgal ni yow say militant mi ngi yem ci ñi nekk ci biir Sen TV. Boo génnee Sen TV, amul kenn koo xamante ni da lay topp di la liggéeyal, yow Bougane Gueye Dany, ci sa coalition bi nga nekk. Donc jàppal ni boo génnee ci sa intérêt nga fi bàyyi, boo dikkee tamit sa intérêt moom moo fi nekk, ndax sa tur àgg na foo xamante ni ñi ñaa ngi naan Bougane Gueye Dany, waaye bu ñu seetee ba ca biir say militant sakk ne wuñu comme niñ koy faral di ko soxla en matière de politique. Ñu daal di ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo di wàllum avortement clandestin. Gis nañu nag jigéen ñu bari, bu fekkente ni dañoo am grossesse non désirée, dañuy faral di naan ay garab yoo xamante ni moom la ñuy yàkkee seen biir. Ñu ci bari ca kaso ba jamono ji ñuy waxee ak yéen, loolu la ñu def, wala ñu daal di jur ba pare sànni ko, ñu jur ba pare daal di faat bakkanam. Ñenn ñi nag jàpp nañ ni dafa jot ñu daal di def comme ni Europe di def, képp koo xamante ni am nga grossesse non désirée rek, ñu daal di lay bàyyi nga daal di koy avorter, avortement boo xamante ni dañ koy légaliser. Loolu nag ñenn ñi ñoo ngi koy waxtaanee, mais ñeneen ñi nee nañu duñu seetaan mukk loolu di am ci réewum Sénégal, réew moo xamante ni réewum diina la. Duñu nangu mukk koo xamante ni dañ fiy faate bakkan, ndax donte fœtus bu nekk ci biir biiram la sax, waaye suñu borom nanguwul ñuy fàtt bakkanu doomu aadama. Looloo waral waa Jamra ak association bi nga xamante ni dañoo taxaw tembe tudde ko lutte contre la légalisation de l'avortement clandestin, ñoom taxaw nañu tembe ak ñenn ci féministes yi nag fas yéene xeex loolee. Mame Makhtar Gueye ak waa Jamra, comme ni ñuy xeexee yeneen xeetu ñaawteef yi nekk ci réewum Sénégal, noonu la ñu fas yéene taxaw di ko xeex ba duñu mës a légaliser li ni di avortement ci réewum Sénégal. Ñu daal di wéyal suñu xibaar fële na la ca diwaanu Sicap Mbao nag, gis nañ ni beneen nit bu fa ñàkkaatoon bakkanam ci inondation yi, sans compter xale yi ñàkk seen bakkan ca diwaanu Touba ak gone gi toll na ci ay 8 mois yooyu te mu doon lépp ba ñu daal di koy sauver. Cette fois-ci nag benn waay la boo xamante ni démb ba tey ñi ñaa ngi koy dégg, waaye xamuñu woon kan la, maanaam ndam identité am révélé wuñ ko woon. Tey ñu ñuy xëy dañuy yëgal ne mi ngi toll ci 52 ans, nekkoon ab benn boulanger, da doon dund moom dong nag, amul woon jabar, amul woon doon fu mu nekkoon. Inondation yi bloqué woon ko ci biir këram depuis des jours. Laata ñuy gis ne ñàkk na bakkanam nag, fekk na mu trop tard. Jamono ji ñuy waxee ak yéen, ñoo ngi xaarandi ay mbokkam ginnaaw bu ñu fësalee identité am. Képp koo xamante ni bokk nga ak moom rek, nga daal di koy fësal na mu gën a gaawee. Tey ñaaxaat suñu njiitum réew mu daal di accélérer la cadence ci wàllum inondation yi, ndax gis nañ ne ren ñi ci ñàkkee seen bakkan bari na lool. Wàllum passeport diplomatique nag, jamono ji nii am na ñu bari ñoo xamante ni ñoo ngi leen ciy ndut baaraamu tuuma. Démb la des journaux gisoon nañu ay article yu bari yu doon wax naan am na ay député yu ñu dut baaraamu tuuma ci wàllum passeport diplomatique yoo xamante ni dañ ko doon trafiqué ak li nga xamante ni moom moo di trafic de faux visa. Boobaak léegi nag ñoo ngi doon xaare ni ñu daal di fësal seen nataal ndax ñu xam Ñan la ci député yi nekk ca diwaanu assemblée? Tey nag journal Libération daal dina ci indi ay leeral yu yaatoo yaatu. Benn waay bi wuyoo ci turu El Hadji Dadji Condé. El Hadji Dadji Condé nag moom la yoon teg loxo, mu daal di blanché ñi ci des. Nee na ñaari député yooyee nga xamante ne ñoom la doon liggéeyandoo la ci wàllum passeport diplomatique ak yu ni mel. Kenn ki mi ngi wuyoo ci turu Mamadou Sall, nekk député ba pare bokk ci coalition Benno. Keneen ki nag mu ngi wuyoo ci turu Boubacar Biaye. Ñoom ñett ñëpp nag, jamono ji ñuy wax ak yéen, ñoo ngi leen di tuumaal wàllum passeport. Waaye li nga xamante ni moom moo indi ay yeneen preuve yu tax ñu war leen ko toppee mooy que ni El Hadji Dadji Condé dañoo defoon perquisition ca këram ba nekk ca diwaanu Cambérène. Kenn ci ñoom ñu fekk fa photocopie passeport am, keneen ki nag photocopie passeport doomam bu góor lañ fa daal di fekkee. Ak lu ci mënti am, dinañu dellu si waat ak yéen ci xibaar yi buñ ci amee plus de détails. Ba tey ci coowal passeport diplomatique, gis nañu nag ki ca njëkkoon di kilifa bu Y'en a marre, weer ba ñu génn leeral publier woon na ñaari vidéo yoo xamante ni da ko doon tuumaal, mu nekk ci ab oto, moom ak benn ami d'enfance am, ñuy waxtaanee wàllum passeport. Waaye mu nekkoon discussion boo xamante ni xawoon nañ ko codé lool. Li ca gënoon a fës nag moo nekkoon 2 millions de francs CFA yi ñu joxoon kilifa bu Y'en a marre, ak beneen débat bu rouge bi comme niñ ko codé woon léegi doon ko waxtaanee ci oto ba. Kilifa bu Y'en a marre, d'après première vidéo bi, ñu ko naa def ab sortie doon ko démentir, naan oto lañ doon waxtaanee. Waaye deuxième vidéo bi nag moo nekk loo xamante ni dafa ñëw gën koo enfoncé, defaatul woon sortie ba suñu jonn Yàlla tey ji. Nakate waa dikk ñoo ngi woon ci ay tànkam, dañoo boole woon patak organisé, doon wër ba am lu leen leer ngir ñu soog koo interroger moom kilifa bu Y'en a marre. Démb nag ci soirée bi lañ ko daal di fekk këram, jël ko. Ginnaaw bañ ko auditionné, kilifa mi ngi yëgle ni nag moom coowal trafic de faux passeport biñ koy toppee amul lenn lu ca takkee. Lenn dong la mooy que ni xaritam bu nekkoon dans le besoin, mu jàppale ko comme ni muy jàppalee rakkam wala magam bu góor. Ndax tey jii koo xamante ni dafa war a faj ci doomam, war ko yóbbu ca diwaanu bitim réew, jekk na tey mu may ko baralon bu fekkante ni am na ñu mu fa xam. Loolu dong nga taxoon mu bëggoon koo dimbali ngir mu daal di dem faju doomam. 2 millions de francs CFA yi nag nekkul lenn lu dul commission bu mu ko jox, ndax nit bu la jàppalee di nga am loo ko neexalee. Te d'ailleurs sax mbir mi ba mu jëlee temps daf koo daal di remboursé lu toll ci 1 million 500 francs CFA. Waaye am na koo xamante ni tudd na ca turam, nee na ki mu yaakaaroon ni moom moo koy jàppale, ki mu yaakaaroon ni tey jii bu ñëwee wax ko soxlaam dina ko jàppale ca diwaanu ambassade bu France, du kenn ku dul Jérémy. Jérémy nekk ki nga xamante ni moom lañ fa chargé des affaires culturelles. Daal dina koy muyewaale nag jamono ji ñuy toog di déglu ba xam waa dikk dañuy dem jële Jérémy, am luñ ko laaj am déet. Ak lu ci mënti am daal, ki mu doon wax ne am naa ku ma mën a jàppale, Jérémy la, chargé des relations, chargé des affaires culturelles ca diwaanu ambassade bu France. Ñu daal di ñëw ak yéen li xew ca diwaanu Lac Rose nag. Gis nañ ni 2 fan yi yëpp ay corps sans vie la ñuy faral di fa gis mu fay génnee saa su nekk. Premier jour bi lu toll ci huit personnes ñoom ñoo daal di tercé foofee. Ñu gis ni ñoom ñëpp nag dañoo ñàkk seen bakkan. Nekkul ni nag ñoom ñoo labandoo le même jour, waaye géej gi moom moo jékki-jékki rek décidé di leen génne benn par benn. Mu nekk loo xamante ni nag tiitaange la fa juróol ak ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee. Yàgg nañoo alerté que ni Lac Rose du sangukaay, Lac Rose nekkul plage boo xamante ni nit ñi dañ faa war a fréquenter di def comme ni ñuy def ci yeneen plage yi, lu ci mel ni BCEAO ak feneen ak feneen. Foofu dafa bari danger te nit ñi faral dafa ñëw dafa bari. Gis nañ ni week-end li fa teew ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Ñenn ñi ñoo ngi naan cinq personnes, ñenn ñi naan 10 personnes, waaye li wér te wóor mooy gis nañ ni bilan bi bu ñu calculé ñi ñu jot génne démb ak tey ji toll na ci 30 personnes. Te boo moytuwul sax am na ñu des, parce que am na ñoo xamante ni nee nañu seen mbokk wala seen xarit foofu la labee woon, te boobaak léegi mënuñu woon fexe ba gis seen ay corps. Donc nag jot nañu daal di bàyyiwaat xel bu baax a baax que ni Lac Rose bokk na ci plage yi gën a dangereuse, bokk na ci plage yi nga xamante ni tey jii boo fa labee di nga toog ay fan wala ñu toog ay weer ba fàtte ko sax ngir ñuy soog a gis seen corps. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa labee, fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge. Ñu daal di koy tëjee ak dëj bi nga xamante ni moom moo daal di wàcc ci axlu làmb, suñu papa Double Less daal di fi bàyyeekoo à L'âge de 80 ans nag, mu nekkoon mag moo xamante ni def na lu nekk ci làmb, médaille bu nekk jël na ko, mu nekk ku prouvé ci làmb. Tey ji bu doomam duggee ci làmb ba daal di ci am tur, am ci daraja bu toll ni, da koy daal di sante way juróom bu góor bi muy Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Démb nag lañ ko jébbaloon boroomam ca cimetière bu Yoff. Waaye ba tey jii nii nag rek tiis jógal ci famille ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diwaanu làmb ji. Bombardier nag ak képp koo xamante ni adversaire u Balla Gaye nga war a tasanteeg moom les jours à venir, daal di ngay def déplacement, ndax jàpp na ne li leen boole moom moo ëpp làmb, li leen boole tey ji moom moo ëpp victoire wala méfier woo ci sa adversaire. Tey ji ñoom ñëpp ñoo ñàkk seen waajur bu góor, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom rek am nga foo jaar ak Double Less, donte Balla Gaye mooy doomam, waaye ñoom ñëpp teg na leen ci yoon. Tey ji ñu ci bari buñ duggee ci làmb ba bëgg ko, suñu papa Double Less bokk tañ ci ñu ko waral. Loola waral Bombardier teew fa, yëkkati ay kàddu yu rafet jëmale ko ci kii génn àdduna, di masta waat Balla Gaye 2. Même Boy Niang mi war a tasanteel tamit teew na fa, di ko ñaanalaat Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon na seen xibaar Actunet. Jaajëfal leen yéen ñëpp, dox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.